Bismillahi rahmani rahim. Yaa himmata cheikh ihduri lana bi hadha almaxbari waltaatufi bi nadratin tati lana bizafari. أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen wàccee seen wàcce waay, di nuyu képp kenn ci turam ak ci jëmmam, macha Allah. Di fas yéene di àndaat ak yéen ci li nga xam ni mooy sunu jàngatu bés ak sunu darsu tey. Yéen a ngi ànd ak Cheikh Bara Az-Zawhari. Tabarakallahu, ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy ilmul asrar. Tey jii nag ñu commencé ñëw ci li nga xam ne mooy asmaa yi, turu Yàlla yi nga xamante ni ci la nit war a tàmbalee lépp. Ndax dëgg la, xaatim dëgg la, seet dëgg la, lépp dëgg la, waaye yooyu yëpp lii seen base moom mooy nit ki mu am turu Yàlla bi muy woowee borom bi subhanahu wa taala, ba pare mu am ci ijaaba. Tabaarakallaahu, looloo tax ñu ni nañ fas yéene dugal yooyu mbir, incha Allah, dimbalante ci ak sunuy mbokki jullit, sunu mbokk xadara, ñaan Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq, incha Allahu rabbi. Ba tax na itam, incha Allah, ñu ngi ànd ak yéen ci seen tur Yàlla bu mag bi di bismillahi rahmaani rahim. Tur bi nag ñu ngi ko gën a xamee ci li nga xam ni moom mooy basmala. Nit ñi di wax ni basmalatu sharif. Basmalatu sharifa nag di tur boo xamante ni nii dafa am solo lool. Bokk na ci solo yi ci ëpp mooy xadis bi ci ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, muy wax mu ni: kullu amr zibal lam yabda bi bismillahi rahmani rahim fa huwa aqta. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy jàngal naan ñu bépp mbir boo xamante ni nii mbir bu am solo la lool te tàmbaleewul ci bismillahi rahmani rahim, mbir moomu mbir mu ñuy dog la. Ñëw na ci ñetti riwaaya, ñëw na bi riwaayati fa huwa aqta, am na ku ni fa huwa abtar, am na ku ni fa huwa ajzam. Ñetti yépp ala kulli xaal ñëw na ci ay riwaayaat. Ci mustalaxul xadiis yi ne yi ñoom dañ koy wax lu bari. Mbokk yi, yonent bi nag loolu mu wax mu ni bismillahi rahmaani rahim ci la mbir yépp war a tàmbalee. Kon tur boobu tur Yàlla bu màgg la. Dinañ ñëw ak yéen ci lan mooy bismillahi rahmaani rahim, ban maqaama la taxawee, ak tamit nit ki bu demee ba war a liggéey bismillahi rahmaani rahim fan la koy jaare. Léegi nag bismillahi rahmaani rahim mbir la bu am solo, ndax doy na tegtal sëkk ci ni mbir mu am solo la mu ubbi kaamil bi. Soo ubbee kaamilu alquran, li ngay njëkk a gis ca kaw mooy baatu bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim boobu nag ñu ni alquran ba alquran daj lépp mu ngi ci fatiha alkitab. Ginnaaw bi mu nekkee ci fatihatul kitab, ñu ni alquran ba alquran daj lépp mu ngi fa, waaye fatiha ba fatiha daj lépp mu ngi ci bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi lépp nekkee ci baatu bismillahi rahmaani rahim, ñu ni waat lépp mu ngi ci baawu bismillahi rahmaani rahim. Ñu mën cee wax ay mbir yu yaatu ci bayu baa boobu. Ci Cheikh way na ci, waaye it aarifiina yépp wax nañu ci, macha Allah. Cheikh al islam Baay radiallahu anhu wax na ci, muy mbir yoo xamante ni mbir la yu am solo. Waaye nag incha Allah ñun fi ñu ci ñëwee ak yéen mooy ci côté mystique bi, maanaam nit ki yan bunt la mën a jaaree bismillahi rahmaani rahim. Ndax tamit bu dëgg rek desee ñépp ay bismillahi rahmaani rahim lañu la. Aliful waxdaaniya moom moo fa taxawee, ak nuqtatul kawni mooy tomb bismillahi rahmaani rahim boobu. Damay bañ cee xuus di dugg ci yeneen domaine, waaye kono ñu gën cee yaatal. Léegi nag bismillahi rahmaani rahim mooy tur Yàlla bu màgg bi. Li ma ci bëgg indi ci ay leeral dafa yaatu lool, ndax tur bi ñépp ñu ngi ciy wax, wallahi ñépp ñu ngi wax ci bismillahi rahmaani rahim, waaye musuma gis man Baara, man Cheikh Bara, ku dugal lan muy mbootu bismillahi rahmaani rahim. Turu bismillahi rahmaani rahim dinaa la wax tey, ma ni la mbóot mi.
Du lu ñuy joxe, waaye mooy joxe boppam. Nit ki moom mooy def riyaada bismillahi rahmaani rahim ba basmala jox ko mbóotam. Ndax tamit turu basmala du bismillahi rahmaani rahim rek, déedéet. Soo defee riyaada ba te jaar fa nga war a jaar, rawxaan bi dina la feeñu jox la mbóot bi. Man ci sama bopp dinaa leen jox benn tur boo xam ne maa leen koy may li wajhillaahi taala, te ci basmala la génnee. Musuma dox ba gis ko ci benn téere, te rawxaanu bismillahi rahmaani rahim moo ma ko jox, te tur bi du paasi juróom-ñaari xaraf. Kon loolu li ma la ci wax rek mooy soo ma la joxee li ma lay jox ba pare, yow yaay dem nga liggéey. Ku nangoo zikar nag laa wax. Gis nga sun kurus yi ñuy yor, yoruñu ko rek pour bu ñuy def vidéo wala bu ñuy yor nangam, déedéet. Sunu kurus yi moom mooy sunu arme, ndax li ñuy ñaan Yàlla lépp ci lañ koy ñoddee. Kon yow mi may seetaan, na nga xam ni turu bismillahi rahmaani rahim bii ma lay jàngal tey, su la Yàlla dogalee nga koy liggéey, na nga xam ni moom mooy sa arme. Léegi nag ñu ñëw ci liggéey bi. Balaa loolu itam insha allahu rabbi dinaa leeral ni wàllu zikar itam xam naa yooyu dinaa ci defaat yeneen waxtaan. Zikar du dangay ñëw rek gis benn tur nga koy zikar, déedéet. Zikar dafa am ñoo xam ni ñii lii lañ war a zikar, ñee lee lañ war a zikar. Ndax tabia doomu aadama bi ak rawxaanu doomu aadama bi dafa war a dëppoo ak ismu ba doomu aadama bi di zikar. Man sama njàngale du yomb, ndax damay indi leeral yépp ba mu leer naññ. Dama ni nit ki du dangay gis bismillahi rahmaani rahim rek nga ni damay zikar bismillahi rahmaani rahim. Gis nga zikar dafa am groupe sanguin, maanaam tubaab yi dañuy faral di wax ci wàllu deret. Deret du ñépp ñoo ko mën a mayante. Maanaam man nit ki mën naa bokk même famille te duñu bokk, duñu mën a mayante deret, ndax bokkuñu groupe sanguin. Xawma sanguin la ñuy wax, xawma, waaye daal mooy ñaar ñu compatible ñoo xam ni ànd nañu pour mën a mayante deret. Dafa am nag ci wàllu zikar. Gis nga yow zikar, pour nga zikar tur Yàlla ba pare am ci ijaaba, faw sa tabia nangu tur Yàlla boobu, faw sa rawxaan itam xam tur Yàlla boobu. Zikar ba zikar jeex, dinaa la dimbalee ma ni la ñetti pàcc la. Musoo dégg nag ku ko jàngal, waaye jëlee ko ci Cheikh Bara tey. Zikar dafa am ñoo xam ne waa basmalatu sharif lañ. Basmala du bismillahi rahmaani rahim rek, ay turu Yàlla yu yaatoo yaatoo la. Basmalin harqani ca la bokk. Baljat boobu nga xam ni turu rawxaan la, maa leen koy may. Baljadatun ci turu basmala yi la bokk. Basmala dafa bëri, dafa bëri ay tur Yàlla. Du ñàkk nag ni incha allah dinaa leen ci indil yeneen tur yoo xamante ni bari na lool. Ñii nag dinañ ko jàppee turu jinne, waaye du turu jinne, déedéet, turu bismillahi rahmaani rahim la. Basmalaat bëri na ay talaasim, bëri na tëlsam yoo xamante ni tëlsamu basmala la. Am na ci boo xam ni 66 xuruf la, waaye yooyu yëpp incha allahu rabbi dinañ ci ñëw. Li ma bëgg a wax rek mooy du nit ki dafa war a gis turu bismillahi rahmaani rahim rek mu zikar ko, wala mu dégg turu latif rek mu zikar ko, wala mu dégg turu jalaal rek mu zikar ko, wala mu dégg turu barhut rek mu zikar ko. Zikar bi danga war a xam ba xam yow waa fan nga. Loolu gëstu leen ko, yéen ñi bëgg a dugg ci daairatu zikr ak daairatul xalawaat, gëstu leen loolu ba xam yéen waa fan ngeen. Nit ki benn day nekk muy waa fatihatul kitab, wala mu nekk waa basmala, wala mu nekk waa latif, wala mu nekk waa jalaal. Yii nii ma la wax ay pàcc la. Mu ngi mel ni nga ni Sénégal, xam nga Sénégal moom mooy réew mi, waaye ci biir Sénégal am na région Thiès, Dakar, Fatick, Matam. Yooyu dañoo am ku ci nekk nag danga fa daa fa am dëkk boo xam ne fa la say mbokk nekk. Noonu la zikar demee. Yow mi yore rawxaan, sa rawxaan dafa am ay rawxaan yoo xamante ni yooya rawxaan lay jokkool, mooy rawxaanu tur Yàlla bi ngay zikar. Ndax basmala dafa am ay rawxaan, am na fukki rawxaan ak juróom-ñeent. Ndax boo xoolee bismillahi rahmaani rahim daf lay jox 19 xuruf, fukki xaraf la ak juróom-ñeent. Fukki xaraf yooyu ak juróom-ñeent am na lu ñuy tuddee zabaniyatu tisata achar. Ndax yooyu noonu tamit ci la Yàlla teg fukki malaaka ak juróom-ñeent yi nga xam ne ñooy garde waa safara. Safara ak aljana boo boolee 12 ak 12 yooyu am na nuñ koy liggéeyee.
Moom mooy secret zabaniyatu 19. Balaa ñi naan nag garde corps yi fukki fukk la ak juróom-ñaar, non, dafa am noo koy liggéeyee. Léegi dangay xam awalan ba xam waa basmala nga, waa xam wala waa fatiha nga, wala waa jalaal nga, wala waa latif nga, wala waa baroot nga. Yii faaw nga xam ko ba pare. Léegi nag soo xamee yooyu ba pare, ci ngay door a tànnee sa tur. Bu fekkee waa basmala la, nga ni wala léegi nag man tur Yàlla bu ñuy wax basmala laay zikar. Soo paree nag nga door a xam basmala googu nan ngay defee ba tarbiya ko, nan ngay fexe ba boo ko tarbiya am ci ijaaba ak rawxaanam. Soo paree nag nga door a nekk waa basmala. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di wax ni leen tur Yàlla li muy bari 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 bari, nit ki benn ak ñaar ak ñett la ciy zikar. Gis nga nit ki mën naa am 100 oto, Macky Sall mën naa am 100 oto, waaye doo oto yépp lay war chaque jour rek saa bu bëggee dem ba muy war, waaye dina am oto préféré, oto boo xam ne moom moo koy gën a neex nag mu koy war. Loolu nag muy tur Yàlla. Di nga am ay tur Yàlla yu bari, waaye nag dangay am sa tur li ismu boo xamante ni yow moom ngay liggéeyee. Loolu mënta ñàkk. Loolu laa ci doon indi benn leeral. Léegi kon tabaarakallahu ma ñëw ak yéen ci secret bismillahi rahmaani rahimi, muy secret bu am solo. Duma ñëw nag jox leen ci benn dog, waaye dama leen di jox markaz bi nga xamante ni moo leen di yóbbu ci sirru bismillahi rahmaani rahim. Ndax tamit bismillahi rahmaani rahim joxe ci kayfiya yomb na, waaye musuma gis ku joxe lan mooy génne mbóot mi. Tey jii la leen ko Cheikh Bara di jox insha allahu rabbi. Mbokk mi, yow mi nga xam ni yaa bëgg a zikar bismillahi rahmaani rahim, déglu ma. Bala nga cee def dara, fexeel ba nga maase ak rawxaanu bismillahi rahmaani rahim awalan. Maanaam dangay fexe ba sa rawxaan ak rawxaanu bismillahi rahmaani rahim ñu maase, ñu ànd nekk benn. Zikarkat yu bëri looloo leen di gaañ. Da ngay dégg tur sàngam rek, ku ci def nangam baax na. Par exemple ñu ni bismillahi de ku ci def 1111 ak a baax rek, nga jël sa kurus bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim ba am 1111 nga teg, xëyaat demaat defaat noonu. Uxaya du noonu, wallahi du noonu, dangay gaañ sa bopp, du noonu. Faaw nga am sëriñ bu la ubbil sirru bi, faaw nga am sëriñ bu la ubbil sirru bismillahi rahmaani rahim. Soo ko amee ba pare nag, kooku moom laa wàcc nga. Waaye boo amul sëriñ, bul dégg adat rek liggéey, déedéet, xoolal ko la jox caabi bi. Loolu la ñuy tuddee miftaaxul lism. Tur bi dafa am caabi, faaw nga ubbi ko ba pare dooru cee mën a dugg. Waaye boo ñëwee rek bëgg, mu ngi mel ni ñu ni la Macky Sall am na ay compte banque yu baree bari, day may tey jii 600 000, nga bëgg a dem banque rek daal ni da ngay dem jëli. Déedéet, mën ngaa dem bi biir banque, waaye soo demee doo am de. Faaw nga am code secret, faaw nga am caabi bi. Basmala noonu la mel uqayya. Adat yiñ ciy joxe bari na lool, waaye joxe wuñ sirru bi. Bismillahi rahmani rahim. Yaa ahimmata cheikh ihduri lana bi hadha almaxbari waltaatufi bi nadratin tati lana bi zafari.